Waaw, bëgguma ko wax fii. Danaa leen taxaw ba ñëpp xam ne taxaw naa leen, ndax daara rek kay dëgg nag, ndax ku ne daara rek ne alxuraan, te ay jullit lañu, te 95% lañu. Kon am na fu nu mën a jàpp nag pour défendre leen. Ñaanal nu yegg ci ak jàmm. Waaw, man de dafa bokkoon ci li nga xam ne mébét naa ko te ñii fekke nañ ko, mooy sama campagne bëgguma koo defee dige. Xam naa li ñu jotoon na xam daal, ma dox ko ak ñoom, dund ko ak ñoom ba yegg si fii. Bu leen doyee nañ ma def député te xaar ma foofa, wala nga xaar ma assemblée ba plénière am, ma janoog ministre bi, di nga xam lu may booy ko wax foofu. Ndax nag Chinois bi, suñu waxante dëgg te Yàlla tax, état état rek la. Dafa am benn accord bu ko boolee gouvernement Chine ak gouvernement Sénégal, te bokk na ca gerte gi. Chinois yi am nañu sañ-sañu ñëw jënd si ko. Moo tax danañ ci wax, waaye ku xam li xew da nga xam ne du lu ñu mën a jekki-jekki rek teppi ko comme mouchoir bi, xotti ko comme mouchoir bi, déedéet. Dëgg la nag, man de bu ma sañoon, lépp lu ñu bayee Sénégal, waa Sénégal ñoo koy jënd, ñoo koy jaay. Ndax accord bi daak donte mënta ñàkk am, bëggoon naa bu ñu koy def ñu ni chinois bi ca waax ba nga yem, wa ilaa ca aéroport ba nga yem. Sénégalais bi moo koy jënd ci baykat bi, mooy ñëw jaay la ko. Te bu ma sañoon sax duñu leen jaay matière bi brute, jënd gerte gi rek boole ko xott wi yóbbu, wala xolli rek mu doon kemb ñu def dugal ci conteneur yóbbu. Dañ koy transformer mu am ñetti matière, kenn ku ne man cee jariñu. Ñu ñëw jënd diw gi buñ soxlaa, jënd rakkal gi buñ soxlaa. Waaye bu ma sañoon li nga xam ne moo jógee ca tool yi duñ ko jëlee noonu. Man daal li ma ci naqari, nga xam ne contre naa ko, bàyyi chinois bi mu wàcc ba ca tool bi di wax ak baykat bi di jënd yëfam, kooku moom ànduma ci. Ndax ana ñu Sénégal yi, ana industrie yi, ana opérateur yi, ana ana ana, loolu moom ànduma ci. La ca des it mooy danoo am ay usine, te su fekkee usine bi matière première am fii la ñu koy bayee, ñu bàyyi chinois bi li usine bi waroon a jënd ngir nal ko dëwlin, def lii def lii, jël diwlin gi jaay bitim réew, jël rakka ji jaay biti, def nii jaay bitim réew. Suñu bàyyee chinois bi mu yóbbu matière bi noonu, bu yàggee suñu usine yi, ah, du ma ne dina tëj de, waaye yëg nga jafe-jafe yi fi am at yi yëpp, ba at mu jot gouvernement Sénégal jël tant de milliards dugal ko ci usine bi ngir mën koo téye. Su dul loolu du fa ay salaire am wala du réparer ay machine am. Boo laajee sama laaj daal mooy bu fekkoon ba ñuy signé contrat bi la, damay wax bu ñu ko signé, mbaa bu ñu ko mën a signé, danaa wax ne nañ ko signé nii, nañ ci nangu lii, nañ bañ.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.